Jërëjëf mbokku internetu Actubuzz, ñu amati li nga xamante ne mooy mbégte kontaan, mais ñu amati mbégte bu baax a baax dalal ki nga xamante ne mooy Sëñ Jamil. Tey ñu fas yéene waxtaan ci li nga xamante ne mooy ci xew-xew réew mi, di nga waxtaan tamit ci li nga xam mooy ci mbirum fajum aaja ak cosaan, ci li nga xamante ne tey mooy soxal na ñëpp, ci bépp doomu adama tey bu amee njàqare rek tiis di nga dem ci li nga xamante ne mooy nga ñaanlu ci sëriñ. Mais Sëñ Jamil, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam yaaram, jërëjëf. Alhamdulillahi lazi xalaqa samawati wal ard wa jaala sulumaat wa nuur summa allazina kafaru bi rabbihim yaadiluun. Huwa allazi xalaqakum min tiin summa xadaa ajalan wa ajalun musamman indahu summa antum tamtarun. Ñoo ngi lay nuyu, di nuyu waa bitim réew, di nuyu waa Sénégal, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala def ci réew mi jàmm.
Jërëjëf.
Di am mbégte ci yéen ci ànd gi may ànd ngeen saa su ne. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Jamil. Ñuy for ci li nga xamante ne mooy ci wéewu bëgg ne sëñ Jamil, ci li nga xamante ne mooy ci côté listixaar wala seet, Yàlla suñu borom dala ciy dénk loo xamante ne tey lépp loo xamante ne ni jaaxal na nit ki, boo ko vérifié ci moom dara koy gis.
Waaw, mbirum seet ak listixaar, suñu borom dafa dogal dama ci am tawféex. Ndax man Yàlla dafa dogal ne du ma jëflante ak doomu aadama te seetlu ma ko.
Dëgg la.
Du ma jëflante doomu aadama tamit te listixaaru ma ko. Li waral loolu nag dinaa leen ko wax, mooy Yàlla dafa dogal ne man du ñëpp seen aajo dafa war a faju ci man. Te am na ñoo xam tamit maanaam saa borom dogalul tamit seen aajo faju ci man, te loolu dama kaa nangu.
Dëgg la.
Te du ma jëflante ak nit te aajom dootu faju, may jël xaalisam, déet, xalaatuma ko.
Dëgg la.
Te ni may jëflante ak doomu aadama mooy ku Yàlla dogal sa aajo nar faju ci man, sa aajo day faju. Loolu nag ci ma xam ko ne faaw ma seetal la.
Dëgg la.
Seet nag dafa mënta ñàkk ci doomu aadama, ndax suñu borom dafa wax ci Alxuraan wa aatul buyuuta min abwaabihaa. Nit ki mënta jaar ci kër te dugg ci bunt te jaaru ci bunt. Maanaam mënta dugg ci kër te jaaru ci bunt. Buntum ñaan nag day seet.
Dëgg la.
Seet dëgg-dëgg nag faaw nag nit ki da kaa war a maîtriser, xam ko bu baax, ba mën a ñaanal nit ki ba aajo mën a faj te du sonn. Loolu nag ngir nga xam ko faaw nga seetal ko. Léegi nag mbirum seet ak listixaar, suñu borom dafa dogal ne dama ci am tawfeex. Tawfeex gi mu ci am mooy baraana sëriñ soo xam ne des na dañ leen koy def la ñu sant ma ko. Te sant gi ñu ma koy sant dañoo xam ne man dama kaa man, ñu nangul ma ko lool, moo tax ma di leen ko defal. Te loolu dama koy nangu ndax xam-xam la rek. Beneen bi ci topp nag mbirum seet, suñu borom dafa dogal ne képp koo xam ne xam naa sa tur waajuru jigéen ak sa tur, wala nga foto sa tenq loxo yónnee ma ko, des na la wax loo xam ne da nga dem ba jàpp nit ku la xam moo wax say mbir. Te fekk na dara xam-xam ma suñu borom dogal ma xam la rek. Te loolu nag dama ci am tawfeex gi wér-wér.
Dëgg la.
Waaye nag ku Yàlla dogal na sa aajo ndar faju rek na ma woo, te ku ma woo sa aajo faju.
Jërëjëf. Incha Allah, jërë ngeen jëf. Ci loolu laay ni ki laay dugg ak yow ci damay waxtaan yow tuuti ci li nga xamante ne mooy ci côté bi nga xam mooy ci côté seet. Jamono ji Sénégal dafa urgent, ñi nga xamante ni moo di nekk bitim réew dañuy bëgg a woo nit ki léegi téléphone, maanaam nga wax leen li nga xam ne mooy soxla yi nga xamante ne nii di tey mooy leen gàllankoor ci côté seet. Am na ñoo xam ne dañuy seet ci ay suuf ramli, ñi di seet ci pettaaw, ñi di seet ci ndox. Ban nga ciy def ba mu gën a gaaw a gis aajo nit ki?
Waaw, man nag ci Alxuraan laay seetee. Ndax suñu boo da wax ci Alxuraan maa farat naa fi kitaabin seen Alxuraan lépp ngi ci biir. Ci laay defee, ci laay dindee. Te lu dul Alxuraan nag man seexlu naa loolu. Te ku Yàlla dogal tamit maanaam ma jëflante yow ci Alxuraan, ci laay jëflante yow. Te damay jëflante yow bu ñu ci waxtaanee bu juba sa aajo day faju. Waaw, loolu nag la tax ma wax la ko mooy dama ci ak may Yàlla gu wér.
Dëgg la.
Te ki may jëflanteel tamit faaw tamit day dogal, day suñu boobu day dogal ne mënees naa kaa ñaanal man ci man sa aajo dara faju.
Dëgg la.
Bu ma ko xoolee ba leer na sama diggante mënees naa mën a nekk rek, damay koy mën a ñaanal. Xanaa xuma diggante góor ak jigéen, ci diggante ñaari way dañe ni seen rawxaan di àndee, maanaam ni seen diggante ci ni ñu àndee. Diggante sëriñ ak ki muy ñaanal tamit noonu la war a mën a àndee. Nit ki léeg-léeg da nga ko ñaanal te sëñ borom moo dugal yow jublu la, te ki ngay ñaanal aajoom du faju. Te mën kaa jox xaalis bi, te loolu tamit àq la. Moo tax nit ki ab sëriñ dëgg-dëgg war naa xam nit ki bala kaa ñaanal faaw dafa war a xam ne boo xam moom kat mënees na kaa ñaanal waaw la déet. Moom noonu lay liggéeyee. Nit tamit du ñëw bëgg ma ñaanal ko tamit ma ñaanal ko déet, ndax it dal na ma bu yàggut, nit ñëw na ci man na ma damaa bëgg nga ñaanal ma. Ma ne ko xool ko pa ne ko suñu borom dogal tamit sa aajo faju ci man. Mu ne yow laa wóolu, yow laa bëgg nga ñaanal ma. Ma ne ko suñu borom moo dugal li nga bëgg ci man am ci man. Te dama koy nangu. Léegi na ko xool beneen sëñ, dëgg la kóllëre gi mën naa dox sama diggante yow, ñu jàpp ko te Yàlla tax. Waaye nag ma ñaanal la ma munta ne. Loolu nag nit ku ne da kaa war di xam, sëriñ bi da kaa war di xam. Te tamit loolu nag nit ki bu ko xamee rek day tax tamit aajoom mën a faju bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la sëñ Jamil, kàddu googu am na solo lool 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 ci li nga xamante ne mooy ci kàddu yi nga yëkkati. Mais sëñ Jamil, ba léegi dafa am fu may desandi ak yow rek. Sëñ Jamil, gis nañ jamono ji ndaw xale yu góor yi, 200% xale yëpp jamono ji dañu am benn problème, muy problème de maanaam néew kattan.
Waaw.
Te dégg nañ am nga ci am yow tawféex boo xamante ne kooku ci jëflanteel, Yàlla suñu borom maanaam dina defaraat léppam ci loo xamante ne ci côté néew kattan la.
Waa kay, jërëjëf, loolu dama ci sawar lool. Gis nga mbirum kàttan, saa na ci loolu dama ci amu may lool te dama cee naagu. Gis nga bitel bii ma yor, bitel bu ndaw loolu, waaye maa ko yokkulee def bitel bu mag. Ku suñ borom dogal sa kàttan néew, wala sa awra dellu, wala ngay sëy di gaaw a daanu, wala sa jëm bopp ci yow sa bopp yëgatoo sa bopp lu bari, jële bitel bii. Bitel bii da nga koy naan léegi léegi gis njariñ li. Ci liñ ko liggéey rek mooy aayat Alxuraan bi naa wa yaziidukum quwwatan ilaa quwwatikum, ak yeneen aayat yoo xam ne mu bari la, ci lañ ko composé liggéey ko soo kaa génne. Waaye nag bitel bii nit day ñëw rek bëgg ko am ko, déedéet.
Waaw, nekkul yomb de.
Baaru junni bari na.
Waaw, te bitel bi tamit Yàlla dafa dogal ne boo ko naanee da nga koy naan léegi léegi gis njariñ, ndax maa ci solution, lii ab solution la ci man.
Amatul maanaam jël di ñëwaat.
Déedéet. Te baraana koo xam ne da nga koy naan mu jeex, mu lay woo di jàmbat. Bitel bi mel noonu. Maanaam boo ko naan li des sa dund mën ngaa bañ a jàmbati loolu. Yaa ngi may dégg? Maanaam lii boo ko naanee ba mu bitel bi jeex, li des sa dund dootoo jàmbat, te balaa bitel bi jeex sax da nga yëg ay effet ci yow. Te damay faral di awra sidit la rek. Xam nga nit dana awra bu gàtt ak ay awra bu gudd ak awra sidit la rek. Sidit mooy sidit day dem ba fasu, moo tax awra day tuuti. Waaye bitel bi boo koy naan day fecc sa awra yi, day fecc sa sidit. Awra bi mën naa tàlle ko comme garab gooy roose mi màgg, loolu dong la.
Kese.
Te ñu bëri bàyyi ñu ci xel.
Dëgg la.
Gis nga sëriñ ñu bëree bëri dañuy gërëmal nit ñi, di leen wax loo xam ne maanaam seen jax seen bopp yi. Maanaam nit ki faaw nga yeewu di xam li ñu lay wax mooy waaw wala déet. Gis nga lii, képp koo xam ne suñu boobu dogal na am nga ko, amut suba amut gannaaw suba, da nga koy naan léegi léegi nga woo ma ne sëñ bi kat nangam nangam. Te dem naa ci ay am naa ci ay résultats yu bëri.
Dëgg la.
Te juróomi dëkk yi, suñu boobu dogal na ma am ñu fa nekk, lu mel ne Italie, Amérique te mooy États-Unis, Angleterre, Allemagne ak Espagne. Am na ñoo spécial ñu fa nekkal ngir bitel bii. Bitel bi tamit baraa na ñoo xam tamit ay médecins dama leen koy jox ñu ko joxewaat. Waaw, ndax xam njariñ ji dëgg dëgg njariñ ji moo tax. Baraa na sëriñ soo xam te dama leen koy joxe ñu koy jaayaat, te ci man la bàyyi ko.
Dëgg la.
Te loolu lépp na li ko waral mooy xam-xam bi nga xam ne moom laa ci composé ba suñ ba defal ma ci tawfeex. Waaye nag ku Yàlla dogal nga am ko, soo xol dana sedd. Man nag damay faral di wax baat ba am solo mooy jamono ji ñu bari doon nekkatul góor, ndax ay jamono góor dëgg mosaan tuur ndox day mel ne suuf si day xar.
Waaw.
Waaye léegi góor bu tuuree ndox ñu bëree bari laa day mel ndox mu xëpp noonu rek.
Dëgg la.
Li ngay wax nii bàyyi ci xel baax a baax. Dama ne góor dëgg bu jamono ay jamono yu njëkk bu masaan tuur ndox ci suuf laa da ngay gis suuf si day def pax.
Dëgg la.
Loolu kooku ci ngay mën a xam ci góor waaw wala déet. Léegi jamono ji nag ngay gis góor ñu bëri bu ñu tuuree ndox day mel ne ndox ma wis rek, doo xam ne sax fii dañ fi tuur ndox.
Dëgg la.
Kon nag loolu nag nit ku ne ko war di bàyyi xel, te maanaam mbirum kàttan dafa bokk ci néegu sëy. Te loolu bu ñàkkee ci diggante góor ak góor rek, maanaam kooku yaakaar naa sëy bi neexatul. Kon nag nañ jël bitel bi seen aaju faju.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Dëgg la, jërëjëf sëñ Jamil, loolu am na solo. Li nga xamante ne mooy ci butéel bi nga xamante ne génne nañ, présenté nañ ko ci côté li nga xamante ne mooy côté néew kattan. Mais mbir mi yemul foofu rek sëñ Jamil de, ci li nga xamante ne tey mooy ci mbirumu nopp si dégg nañ ne am nga ci lu xam ne lu wér te wóor ci ay kànnaar yoo xamante yaa ngi ko ciy liggéey ci réew mi jamono ji Sénégal, mooy ñi nekk bitim réew fu ne ci àdduna. Mais sëñ Jamil, dafa am lu ma jaaxal, des fois dañuy dégg ñu ne tubaab yi maanaam loolu du leen jàpp.
Waaw, loolu dañ ko wax dëgg. Xam nga àdduna ku ñu jàpp amul. Na ngay niir rek di noyyi am tur. Gis nga ñaari xomb laa yor, waaye bu ci nekk dama leen koy leeral ba mu leer, dama leen koy tàqale. Gis nga bii ñaar ñi way dencante ne mooy ñaar ñoo xam dañuy sëy. Maanaam ñaar ñoo xam dañuy sëy laa wax de. Du ma ko jox ñaar ñoo xam sëyuñ. Ñaar ñi sëy mooy ñaar ñoo xam dañoo takkante ci farata Yàlla sunu Muhammad. Ku ci ko xam ne sa jabar dalaa woon ginnaaw wala sa jëkkër dalaa woon ginnaaw, boo ma wooyee dees na defal loo xam ne la ma ci def ci diir bu gàtt lay doon nga gis li nga bëgg. Te dama koy def léegi nga gis njariñ léegi, moo xam nit ku ñuul la, moo xam nit ku xonk la, moo xam ngay bëggante ak nit ku mën a doon nag. Maanaam woo ma saa ji faj. Gis nga lii baraana koo xam ne dama day nekk am di ma ko jàmm lu bari. Jëkkër ma koy wan ginnaaw def na ko sut noonu, wala jabar wan ginnaaw def na ko sut noonu, wala jabar déggalu ko na ma woo. Bu ma woo aajum faju. La ma cee def bu ma ko defee pare moom damay woo di ma sant. Ndax it xam-xam la boo xam ne dama kaa doon, lii nekkul loo xam ne dama jàng, dama kaa doon.
Dëgg la.
Ku ma ci defal dara ba nga gis ko sa aajo faju. Bii nag nekkul pour ñaar ñi way dencante. Bii ñaar ñoo xam dañuy liggéey, moom comme ngay liggéey ci entreprise. Yaa ngi may dégg? Maanaam ngay liggéey ci entreprise, ki ngay liggéeyal ci moom di la buntu xatal wala ñu la fay xeex, la ma cee def bu ma ko defee pare foofu yaa fay teg tànk. Te foofu noonu ci boppam yow si jëm bopp yaa fay féete kaw. Te la nga wax la naan wax, te mën nañu dem sax ba yokk sob salaire ci lii. Dégg nga?
Dégg naa bu baax.
Bii nag du ma ko defal koo xam ne takkantewut. Léegi nit dina day bëgg dara ne damaa bëgg nga defal ma sama diggante ki may bëgganteel. Boo ko defaree mu def ko naka su noonu, boobaa bàkkaar da nga ci am.
Dëgg la.
Loolu dama koy wattandiku. Moo tax ñaar ñi way denc dong laay, ndax xam efficace bi efficace moo tax du ma ko def ñaar ñoo xam tëkkantewut. Ndax ki nga koy defal bu ma ko defee nga xam bu ma ko defal ñaari xaj sax bu góor ak bu jigéen ñu toppante, waxuma diggante nit ak nit. Wallahi naa sim.
Dëgg la.
Waaye nag man moom samay mbir moom du lépp laa mën di leeral.
Dëgg la.
Nii daal laa ci mën a wax.
Waaw.
Ku Yàlla dogal nga bëgg ci, buñ ci waxtaanee ba juboo sa aajo faju.
Incha allah.
Jërëjëf.
Incha allah, jërëjëf sëñ Jamil, kàddu googu am na solo lool. Sëñ Jamil, ñu jëm ci li nga xamante ne mooy ci mbirum liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey ci côté jaaro. Jaaro bi dégg naa lu am solo la lool lool ci sa côté taxawaay. Jaaro bi ban façon liggéey gi ciy liggéey?
Waaw, jaaro moom ñu bëri dañ koy wut, ñu bëri dañ koy defar te xamuñu jaaro dëgg-dëgg. Jaaro bu fi jot gi, bu ko jot gi may woon sax dama leen koy leer fa mu jógee ci yonent Yàlla Suleymaan.
Dëgg la.
Waaye nag gis nga jaaro, gis nga bii du jaaro kese. Maanaam du jëkk du ñëw du ngay ñëw ma jox la jaaro, déedéet. Jaaro du ñëpp ko war a am tamit, du ñëpp ko takk. Gis nga du ñëpp tamit war a takk per bu xonk, du ñëpp war a takk per bu wert, du ñëpp war a takk per bu ñuul. Gis nga nit ki da nga war a xool ci ba war a xam li nga war a def nga def ko.
Dëgg la.
Ndax suñ boobu dafa bind nit ñëpp bokku ñëm, ñii dañoo gàtt, Ñii njool, ñii ñuul, ñii xees. Gis nga suñu boobu nu ci nekk dafa programme àddina, moo tax àddina nit ku ci dafa nga programme sa bopp ngir bi nga war a am. Gis nga man lépp lu may def lu mu aadama sama bopp laa ci jiit, ndax dama kaa takk, man mii dama kaa takk. Gis nga jaaro bi ku ko am nit mun laa liggéey, nit mun laa njabar ba jàpp la. Fa lawlaahi laa yaqdiru alayhi ahadun musiba la. Bépp musiba bu la nit def, musiba boobu du dal sa kaw. Te ku dàq ku njabar ba dàq njabar fi raxoon mënu ci yow dara. Te jaaro bi boo ko takkee doo dee ci accident, doo dee ci lakk, te lu la jox lekk, lu la jox naan la. Te damay faral di wax moo yi nga xam ne ñu tukki dañu kaa war a mën, ndax xam lu tax ma wax ko, nit dana tukki te bu ñu am néew la doon. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel mi wax?
Maa ngi bàyyi xel bu baax.
Ku ko takk foo mën a dem da nga dellusiwaat, te loo am dana tax soo. Léegi damay faral nit dana yor dara, nit nuyu ko mu jox ko te du ko tey.
Dëgg la.
Kon war ngaa am loo xam ne tamit nit bu la bëggee def lu bon maanaam du yàq ci yow. Kon nit ki waxtu ne da ko war a programme bopp. Gis nga àdduna nit dafa war a ñaaw njot waxtu wu nekk. Nit ñëpp bokkuñu yem. Nit da nga gis ku lay bëgg-bëgg te bëggul waxtu ne ni mu la toroxale, ni mu la defee ay gàllankoor la bëgg. Moo ci nit ku ne war naa wut loo xam ne da koy ñàkk, ndax sabab dafa mënut a ñàkk doomu aadama.
Dëgg la.
Ndax wa aataynaahu min kulli shay'in sababan, suñu borom ko ci alxuraan. Fatabaxa sababa, dee leen topp sabab yi. Kon sabab nit ki da ngaa war def, yàlla nag mooy nangu, waaye sabab lu mooy lii. Waaye nag ku yàlla dogal nga am lii, foo tëdd nelawal na sa xel dal. Lii mooy xel mu dal. Jaara xel mu dal maa ko yor, waaye nag du jaaro kese, ndax am na yeneen yu mu àndal.
Yeneen yi mu àndal si.
Waaw.
Dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf. Xam naa li ñu amoon ci ay minutes daal jeex na presque, mais ma laaj ay tuuti rek ci li nga xamante ne mooy ci côté li nga xamante ne mooy ci ubbeeku ak karange, parce que des fois nit ki bu nga ko ubbi te ne ubbeeku ak karange mën nga di boole wala nga ubbi nit ki te sans karange?
Waaw, xam nga ubbee kaaraange mën nañu boole, waaye nag kaaraange daa gën lépp. Ndax kaaraange li xam gën mooy nit jamono ji, man damay faral di wax naa jamono ji nit ñi doon ragaltu yàlla, te lu ñëwut gisuma ko, lu ñëwut gisuma ko.
Dëgg la.
Te xanaa xamu nit ñi dañuy taylewaate, da nga bokkoon nit ndey ak baay mu tayle la, da nga doonoon nit ay xay mu tayle la. Moo tax nit ki war naa wut kaaraange ba nit bu ko waree def lu bon rek mu del ci kaw, mu del ci ginnaawam, wala du yegg ci moom. Kaaraange nit ki dund di nooy war nga mën a am def ci yow loo xam ne lu la waaye def mu del ci kaw, am ab xeer nga doon ku dal ci yow toj ko, dal ci kaw mu toj. Kooku nag nit ku ne da nga war a am. Moo tax nit kuy dund war na am kaaraange. Nit danaan liggéey di dox jekk ci ay mbirum doxatut, li war loo ñàkk kaaraange ko waral.
Dëgg la.
Nit xewoon na fi jóg ci xewtu, li waral loo daa jug ci boppam. Waaye nag mbirum ubbeeku gi may joxe maanaam ak sangat la. Sangat googu ku ma ko defal suñu borom ubbi la, waaye nag du ñëpp ko war a am. Ndax sangat googu sootu Baqara laa koy liggéey, saaru gudd la ci alxuraan, aayat yi ëpp na 200 aayat ak ñaar ak juróom-ñett fukk nangam bu ma juumul. Waaye aayat yooyu am na aayat bu ci nekk am na bu ñu koy rabbale, muy sootu Mudassir wa jaxaltu lahu maalan mamduudan. Aaya boobu dañ koy boole rabbale ko, bu ñu paree nag aw yëkk lañ ko jox mu naan ko, mooy aw nag. Bu ko nag wi naanee bu tuur ndox da ngay lewetal nag wi, bu ñu ko lewetee pare nag wi 14 sàmm li mu waxaabu du lépp laa mën a leer nag, waaye danaa ci mosal tuuti nga xam ko. Buñ paree nag sàmm bu ci nekk daañu ci teg dara jox ko ñi ko yeyoo laa wax, ndax sarax bu ci nekk ko yeyoo ko moo ci gën.
Dëgg la.
Buñ paree tamit sarax bi tamit am na luñ ci àndal ngir jox ko ñi ko yeyoo. Beneen bi topp ne am luñ jël ci nag wa boole kaa sangal nga sangu. Gis nga loolu, nit ku yoroon ay millions da nga yor ay milliards, nit ku yutoon dara tam da nga yor ay millions. Waaye nag du ñëpp ko war am, ndax nit suñu borom dafa dogal ci jëmam ne kii du mën a am dara ci dundam.
Dëgg la.
Dañ koy dimbali rek. Kooku nag boo bëggee am dara day sonn, ndax suñu borom moo ko doon li yàlla doo wax nag kenn mënu ci dara. Kon kooku man mënuma ci dara. Waaye nag ku suñu borom dogal ñu naan da nga mën a am alal wala nga mën a am nangam, boo ñëwee ci man bu ma xoolee ba mënees nga am des na la ko defal te da nga ko am bu soobee sa borom.
Dëgg la.
Kon nag nit ki li mu bëgg rek na fexe ba jàpp ne suñu borom dogal na loolu mën na ko am. Nit a ngi wut dara maanaam di ci sonn lool te suñu borom moo dogal lii mënu ko am.
Dëgg la.
Mu naan sëriñ ci ñoomee nax nangam naa, fekk ne yàlla moo dogal ne kii li des ci dundam mënut a am dara. Loolu nag ñu bëri bàyyi ñu ci xel. Léegi nag kon nit ki li mu bëgg faaw mu doon ndogal bu saa borom, te bu doon saa borom bu ko bëggee bu ñëwee ci ñu aajum dana faju. Kon mbirum sangat boobu nag képp ku ko bëgg, buñ ci xoolee ba mënees ngaa am rek suñu maanaam ñu jubóo ci sa kàddu rek da nga ko am bu soobee yàlla, insha allah rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Jamil, kàddu gi am na solo. Dinañu wax amoon ci jotaay bi. Xam naa ne minute yi jeex na fi mu ne nii. Lan ngay tàggatoo ak mbokk Actubuzz ñu yëkkati nga xam ne mooy jotaay bi?
Waaw, di sant yàlla bu baax, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala def ci réew mi jàmm, di tuub di jégalu, di ñaan nag di wax Sénégal yi leen nag bu ñu ko faral di def, yàlla xam suñu boobu dañ leen dimbali. Xanaa xamoo maanaam Sénégal dañoo am ab cër te xamuñu ko.
Dëgg la.
Ndax cër bi mu am mooy nit yàlla yi bëri ci ñoom lañ dëkk, ñoom lañ soq ko, te loolu nag ñu bëri bëgg nañ ko am te mënuñu ko am.
Dëgg la.
Bu ñu yéene woon jàmm nongo fonk sarax yi benn nag, waaye nag sarax bu ci gën nga jox ko yow, lépp luñ jëm rek suñu borom jàppale leen ci.
Incha allah.
Wallaahi asim. Te buñ jàppee taw bàyyi rek suñu borom jàppale leen.
Jërëjëf.
Di tuub di jégalu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.